Ngi tuub dara jaam.
Ci ndigal ak tedd nga Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, jëwriñu Xaadim Rasul, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. Ci ndigalu Cheikh Mahamadul Moustapha, xalifa Serigne Tayfor Dramé, ci ndigalu Serigne Fallou Dramé Diourbel, waa daare soppe alxuraan Touba Ndindi ci njiitul Cheikh Abdou Samad Dramé ak mboolem ñi mu àndal ñooy dellu am mbégte di leen yëgal ak di leen fàttali 15e édition bésub sant Soxna Jaara Buso borom Poroxaan. Bés bi leen mbokk yi moo dellu si, ñu jàpp ko alxames dëppook le 30 janvier ci atum 2025, ko amale ci Touba Ndindi. Bés bi la ñu tuddee ko jàmbaari l'islam, jàmbaari alxuraanul karim di Serigne Tayfor Dramé ibnu Cheikh Moussa Pakacar, dara jaale ko ab xalifaam di Serigne Moustapha Dramé ak Serigne Khadim Mbacke ibnu Serigne Abdoul Fatah Mbacke, di ci itam rendre hommage soxna Mame Bodé Cissé ak soxna Fati Bom Dramé ak soxna Aïssatou Dramé ak soxna Absatou Dramé, di ci itam ñaanal mboolem njabootu Serigne Tayfor Dramé gi jiitu ji. Mbokk yi, bés bi la itam daanu ci fàttaliku Serigne Bassirou moom Serigne Abdoul Ahad ak Serigne Nar Dieng, soxna Maam Oumy Thiam di way jur Serigne Modou Mbacke Seck ak Serigne Sambu di way jur Serigne Khadim Sambu ak Serigne Gadio Niang di way jur Serigne Fallou Niang, ñi nekkoon ñenn ci way jur donga yi nga xam ni ñoo jaaroon ci daara ji. Waral bés bi la ñu di ko yëgal ak di ko fàttali mboolem Serigne daara yi ak way juru donga yi. Di ko yëgal daayira soppey Serigne Falilou bu Touba Ndindi ci njiitul Serigne Souleymane Diouf, daayira Nooru Daarayni ci njiitul Serigne Fallou Diagne, Nooru Daarayni Jumaa ja ci njiitul Serigne Cheikh Ndiaye, daayira Makarimul Akhlaq ci njiitul Serigne Mathiam. Programme ba ci bés ba alxames le 30 janvier ci atum 2025, xëy jàng alxuraanul karim ak durus xasida, ñaanal ci mboolem way dawlu yi, tisbaar julli bernde, ginnaaw takkusaan ñu amal cérémonie officielle bi ci teewaayu mboolem kilifa yi ak njaboot gi. Kii amal waxtaan wi di Serigne Fallou Dramé Diourbel. Ginnaaw ba soxna yi jàllale seen programme, daanu ko yeggale ak njàngum xasida ci teewaayu mboolem jànkatu xasida fay teew. Kon bokki julli ci bokki taalibe yi, bés baa ngi noonu le, muy 15e édition bésub sant Maam Soxna Jaara Buso borom Poroxaan bi la waa daara soppee alxuraanul karim Touba Ndindi ci njiitul Serigne Abdoul Samad Dramé di amal. Ñu jàpp ko alxames dëppook le 30 janvier ci atum 2025 file ci Touba Ndindi. Bokki ànd di ñaan ci mbaaxuk Yàlla ak kàttanam, bés bi la képp ku ci teew, Yàlla na sunu borom faj say aajo ci barkeb Cheikhul Xadim ak màggug alxuraanul karim.
Am Jaara rafetoon na jëfiin. Jaara maa ngi.